Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, way woor yi, way naafila yi, way sopp alxuraan yi, di ko jàng, di ko jàngale, di ko jànglu, di ci dimbalante, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci weer wu mag wii di weeru alxuraan. Ñaan suñ boroom mu nangul nu suñuy koor ak suñuy naafila, nangul nu suñ jëfi topp yépp, jéggal nu suñuy rëcc-rëcc, te yokkadu kàttan, kàttanuk biir ak goog bitti, ba ñu fekke ko at yu yàgg-yàgg. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi ak ndokkeel gi suñu wëllëre, suñu àndandoo, Sëriñ Cheikh Mbacké Gueye. Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ndokkeel ci bis bu mag bii, di nuyu di ndokkeel ñi nga àndal liggéey bi, di ndokkeel suñu doom yi nga xam ne ñoom la suñu boroom wërsëgal ñu wattu téere bi ren ji ak li weesu. Ñaan suñu boroom it mboolem ku fi ñëw, suñu boroom ubbi sa xol, yombalal la téere bi, te loo ci amit Yàlla na ci def barke. Di am mbégte bu baax, mbégte boo xam ne ni mu toll ci Sëriñ Cheikh noonu la toll ci nun, ndax Sëriñ Moor am na doomi deret, waaye ku bari doomi xol la, ku bari ay doomi xol la. Nituk Yàlla nag, doomi deret dana jële ci moom bu soobee Yàlla, doomi xolit dana jële ci moom bu soobee Yàlla. Waaye nun xam na ne Sëriñ Moor, ñu bari ci ñaari doom yi, ñu bari ci ñaari doom yi jële nañ ci moom lu bari. Waaye alhamdulillahi rabbil alamin, moom lii rek la bëggoon. Daf daan wax ne awma kër, daara rek la yor. Di wax ne awma doom, ay dongo rek la yor. Dundam gi lépp def na ko ci téere bi ba mu jeex. Lu mu am def ci téere bi. Ñim àndandool it doon leen soññ ci lii. Kon moom li mu bëggoon am na ko, te mooy di liggéey ci téere bi, di liggéey ci téere bi, di liggéey ci téere bi ba xëy jóge fi, bàyyi fi ñuy liggéey ci téere bi muy wéy. Loolu moo doon bëgg-bëggam. Seydina Ibnu Abbas am na ku ko laaj ne ko lan mooy falahumu ajrun gayru mamnuun, li borom bi di wax ne ñi nga xam ne jëf nañu jëf ju baax di ko jëf, daañu am ay tuyaaba yoo xam ne amut fu mu yem, tuyaaba yoo xam day ñëw rekk te du dog. Am ku ko laaj lu mu ci jublu, mu ne ko mooy kiy jëf lu baax, di jëf lu baax, di jëf lu baax ba jóge fi, suñ boroomam day wéy di ko fay lu baax, di ko fay lu baax, fay goo xam ne amul fu mu yem. Kon ñoom lii lañ bëggoon, jox seen bopp téere bi ba mu jeex, waaye bëgg bu ñu fi bàyyi ko, bàyyi téere bi ak ñoo xam ne daañu ko fab ñoom it di ko yóbbu fu gën a kawe ak fu gën a sori.
Kon Sëriñ Cheikh Mbacke bokk na ci ñaanuk sëriñ bi, Sëriñ Mor bokk na ci fàgguteefu Sëriñ Mor. Waaye la xarwa, ndax Sëriñ Mañaaw Gay ak Sëriñ Mor ak bokk sax naam boole na leen ci wàllu jëmooy, waaye soppante ngir Yàlla, ànd ngir Yàlla, boole na leen boole goo xam ne ku leen xam du la wump. Sëriñ Mor wax na ma ne man de Touba bu ma ci duggee, waxoon na ma ko ne ma Touba day bu ma fi duggee ba génn ko, ki ma mënta ñàkk a gis mooy Sëñ Mañaaw Gay. Su ma duggee Touba ba génn ko daal, kenn laa xam ne mënuma koo ñàkk a gis mooy Sëriñ Mañaaw Gay. Kon ñu àndoon te ànd ngir Yàlla, te ànd rekk ngir Yàlla, di doxal seenu ko ànd ngir Yàlla ba lii lépp juddoo ci. Kon ñu sant Yàlla moom mi nga xam ne moo waxoon na min al muminina rijalun sadaqu ma aahadu Allaha alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir waaye wa ma baddalu tabdilan. Ñoom day bokk nañ tey ca kuréel ga texe ga nga xam ne man qada nahba, kóllërante nañu Yàlla te soppi wuñu, delluwuñu gannaaw, ne ca sax ca ba seenub liggéey jeex ñu wujji seen boroom. Wa minhum man yantazir. Yàlla nañu boole ci ñi nga xam ne nu nit ñoo kóllërante ak Yàlla te ne ci di xaar bis ba. Waaye mboolem lu fi mag ñi bàyyi woon ci mbaax, luñ fi bàyyi woon ci alxuraan, luñ fi bàyyi woon ci xam ak njub ak yar, Yàlla na sekkee, Yàlla na yokkoo ci suñuy loxo, Yàlla na yaatoo ci suñuy loxo, te bu ci dara dellu gannaaw. Yàlla nañ ko suñu borom defal. Te it am nañ ci yaakaar, ndax suñu borom moo dalal suñu xel: allaa taxaafu wala taxzanu inna alladina qaalu rabbuna Allah summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu allaa taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuucaduun. Ñi nga xam ne dañoo waxoon ne Yàlla mooy sunu boroom, wala sunu boroom mooy Yàlla, bañ ko waxee ba noppi la mu laaj ñu def ko, te mooy summa staqaamu, ñu tego ca yoon wa, taxawuñu delluwuñu gannaaw, sax ca loola, sax ca loola ba bis ba dikk ñu wàcc. Tatanazzalu alayhim almalaika, suñ boroom dina wàcc ay ndawam ci ñooñu ne leen allaa taxaafu, li ci seen kanam muy dee ak bàmmeel ak laajte ba, bisu pang ba, bis pénc ba, bisu peese ba, layoo ba, allaa taxaafu, bu leen ci tit mukk. Seen borom moo leen ko assuréel. Allaa taxaafu, loolu bu leen ci tiit. Waaye wala taxzanu, li ngeen bàyyi gannaaw ci njaboot, tegoon leen ci yoon, ci ay liggéey yu baax, ay mébét yu baax, loola it laa taxzanu, bu leen ci jàq, ndax man Yàlla maa koy taxawee, maa koy sàmm. Kon ñooñu Yàlla na Yàlla fay na aw yiw, dëggal ci ñoom li mu wax ne allaa taxaafoo, Yàlla bu ñu ragal dara ci seen kanam. Waaye it la mu leen assuré wala taxzanu, Yàlla na Yàlla defal nu kàttanu biir nun ak kàttanu bitti ba leen bàyyi lépp ñu di ko sàmm te mu yokkute bañ a dellu gannaaw. Ñu ngi di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di bokk ak ñoom mbégte mépp, ñaan suñ boroom e li Rasulullahi wax: alquran wal alsiyaamu wal quran yashfaani al abda yowma alqiyaama. Nee na alquran ak koor yowma alqiyaama dañuy ramm jaam bi. Kon nun ñi toog jataay bi ak ñu mel ne nun, Yàlla na suñ borom boonu ci ñi nga xam ne ñoom alquran ak koor da leen di ramm. Cheikh Mbacke, ñu ngi lay delloo gërëm bu baax ci turu njaboot gi, ci turu mboolem waa daaray Sëñ Mor ak fu nu mën a nekk. Yàlla na Yàlla yokk fii, yokk ko ci zahir te yokk ko ci baatin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, Bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, soppey lislaam bi, soppey alquranul karim, soppey daara ji. Damay wax ci turu sëñ Aliou Diouf, mu jëm si ci kàddu yoo xam ni kàddu yi mu jëm si ci daara ji ak ki nga xam ni moo waral daara ji ak ki nga xam ni moo jiite daara ji ba noppi dinu jiite fële jumaa, muy Sëriñ Cheikh. Sëñ Aliou Diouf muy soppee daara ji, di wóole réew Sëriñ Cheikh. Moo ma yebal ni naa wax kàddu yi. Sëñ Aliou Diouf a ngi toog. Kàddu yi nag lu ci manqué ci man la, ndax matadi doomu aadama ak ñàkk xam-xam ak ñàkk fasaa. Waaye loo xamante jub na rek, dañ koy joyal ñeel mu ñeel sunu Borom tabaraka wa taala, mi nga xam ni moo xam li nëbbu, moo xam li feeñ. Sëriñ Cheikh, Sëriñ Aliou dafa wax ni mi ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di la sant bu baax a baax a baax ci daara ji nga xam ni sa waajuru baaxoo moo ko bàyyi woon ak yow. Ñu tàmbali ko mu metti lool, ndax dégg naa wax ji. Ay jafe-jafe am ci, ndax lu mu doon départ ba day metti lool. Ndax buñ toogee ba daara ji féexe ni mel ni mu mel, soppiku soppi jamono, ni jamono soppi ko mu soppee ko noonu, ba moderne ba mel ni mu mel. Wolof yi dañoo wax ni xadd dina xuloo ko taw te seelu jënt ñi bil du jéeg dara. Kon li ngeen daj ci daara ji, yaayi daara yi xamuñu ko, bàyyi daara yi yëguñu ko, da ngeen a ànd ak ñoom ci loolu, ci ak jafe-jafe ak coono ba ak si fii. Kon Yàlla rek am sa pay, Yàlla na Yàlla fay. Yàlla mi nga xam ne moom pay nag mooy fay, ndax nee na ki gën ci yéen mooy gën ki gën ki jàngale alxuraan te di ko jàngale. Li fi mokkal ci alxuraan ci ay xale, defar ngeen àdduna bi yépp. Ndax fekk tax boo xam dara nekku ca, muy ab yet, amul bunt, nga fexe ba yett bunt ba, fexe ba génne la ne ca biir, fexe ba am loo ca def mu ne ci biir, toog ca biir, ba ku dëkk biir boo ko xoolee xam ne lii lem la, boo xoolee lii xam ne lii ndox la, te du ko senn. Mooy sëriñi daara yi ñooy defar nit ñi, kaste ko, defar boppi xale yi, dugal ci loo xamante ne bu ëllëgee ci si biir ñu mën a taxaw wuute mbooleem lislaam fu ñu taxaw rek seen lépp mat mat sëkk. Ci alxuraan képp ko mën a def ci nit. Kon nag sëñ Cheikh, sëñ Yàlla yu nee na taxawaay bi nga taxaw ci koñ bii, taxaw ko ci dëkk bi, def ko ci nit ñi, def ko ci xale yi, def ko ci mag ñi, xam nanu ko, dund nañu ko, yëg nañu ko, te noo ngi koy jëfee bu baax a baax. Yal na Yàlla fay la. Ndax kat am na mag ñoo xam jàngal nga leen te ñëwuñu ci daara ji. Ndax ku fi jullee su jumaa ku ne am na lu nekk ci moom loo xamante ni bi muy ñëw nekkul woon ci moom, te boo defee sa xutba ba pare, ba jàngale ba yeggale, ba wax li fi jamono toll ak li jamonoy indi ak li lislaam dëggal ak lislaam bëgg, boo demee di nga soppiwaat ab toogaay. Kon yaa ngi yaraat, yaa ngi jàngalaat mag ñi, yaa ngi yar xale yi, waaye yaa ngi jàngalaat mag ñi. Ñu mel ni man jànguñu, nga xam seen àll bu soriwul. Ah, noonu de saa bu ñu fi dikkee am lu ñu fi jëlewaat, saa bu ñu jullee jumaa rek bu ñu demee am lu ñu fi jële yóbbu.
Kon nag ñu ngi lay gërëm baax de sant Yàlla, Yàlla yàggal taxawaay bi, Yàlla na Yàlla guddal fan wi, ba li nga yéene ci lislaam bi Yàlla mottali ko lu faaw sa njort. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi fi teew, ñu ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seen teewaay bu rafet bi, waaye di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu ne, di weeru Alquran. Di nuyu bu baax ak a ziyaara sunu magum daara Serigne Cheikh Gaye, di nuyu mbokkam yi tedd yi fi nekk seq moom liggéey bi, ak sunu kilifa yu baax yi fi teew ñëpp, ak sunu mbokk daara yi nga xam ne ñoo bawoo woon ci kër sëñ Mor Diop, waaye di nuyu dongo daara yi fi teew yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoo fi mokkal Alxuraan ren. Yàlla Yàlla sàmm leen, Yàlla Yàlla aar leen, Yàlla Yàlla barkeel leen. Ñu am mbégte, kontaante lool ci teew ci bis bii nga xam ne dañ koo tuddee sunu sëriñ, di Sëriñ Mor Diop Ndar. Yàlla def sëñ Cheikh si mbaaxam ak yaatalam mu cërale nu wax ci sëñ Mor te mu jafe lool. Donte lot na lool ci waxtaan ci sëñ Mor, waaye ñu jéem suñu kem kàttan, ndax sama jëwriñ ñi ma àndal ñoo ma des, ñoo ma taklif ni ma daal lu metti metti naa waxtaan ci sëñ Mor, te ñoom buñ sàkkoo ci man loolu dana war a jàppandi, ndax may sa may seen làppatoo. Kon waxtaan ci sëñ Mor, sëñ Mor Diop, bu ñuy wax sëñ Mor Diop Ndar, leen ko gën a miine, tur woowu leen ko gën a miine, ndax nekkoon gi mu nekk Ndar, sax fa, yoroon fa daara, di doomu sëñ Mouhamadou Fati Gaye Diop ak sëñ Mbay Binta Fall. Sëñ Mbay Binta Fall, woy juróom di sëñ Mor Maa Anta mu mag ma nga daan dégg ca kër maam, kër Mor Maa Anta. Mor Maa Anta moomu, ku ñuy wax sëñ Ale Mokhtar Sow mooy woy juróom. Sëñ Ale Mokhtar Sow moom, ku ñuy wax sëñ Maam Makumba Diop mooy woy juróom. Maam Makumba Diop moom nag moo sos dëkk bi ñuy wax Belal Diop, ne ca wetu Kokki. Waaye mi ngi ko sosee ci ndigalu mbokkam fóore bu mag boobu di Maam Maxtaar Ndumbe Diop mi sanc Kokki. Kon mbokkam la. Kon sëñ Mor nii la demee ak Maam Maxtaar Diop, Maam Maxtaar Ndumbe Diop mi sanc Kokki. Kon way juróom bu jigéen di ñu koy wax Asayida Fadil Roqaya Diop, soxna Roqaya Diop, di doom ci Cheikh Moussa Roqaya Diop, di kenn ci jàmbaar yi nga xam ni waaw, di doom si Maam Moussa Roqaya Diop. Mu mel ne kon sëñ Mor dafa bàyyi ko ci askan yu tedd yoo xam ni ñun miin leen ci suñ réew mi, waaye loolu doy ko nag. Tedd ngay askanam yooyu ak mbaax googu fa ne, teewul dafa wutiwaat cëru boppam. Ndax gannaaw waxtu bi daf noo tënk, duñ mën a jaar ci jaar-jaar étape yooyu yëpp, waaye ba mu jàngee Alxuraan ca fa mu ko war a jànge ci ay daara yu wuute, ba Yàlla may ko ci mu wattu ko, ci la laxas nag wuti xam-xam. Bi mu laxasee wuti xam-xam, jaar na ci ay nijaayam yoo xam ni ñoo ko tàmbalil, waaye fi mu mujjee mooy Ndar la mu ñu mujj dem ci nijaayam ji ñuy wax sëñ Jibril Diop ci atum 1952. Boobu la wàcc Ndar, dal ci kër nijaayam ji ñuy wax sëñ Jibril Diop. Kooko boole kook ay borom xam-xam yu siiw ca dëkk ba, ñii jàngal ko naxu, ñii jàngal ko fiq, ba Yàlla may ko ca cër bam ko ca may. Nijaayam jooju sampal ko daara ca Balakoos. Balakoos ci la ko njëkkale sampal daara, ba ab diir mu yëg ni daara ji xat na ak kër gi, mu toxal ko yóbbu ko Jàmm Gën. Jàmm Gën googu it def na fa ab diir, waaye xatu barab ba ak mbooloo mi yokku, daara ji xat na, mbooloo mi yokku, ba mujj fi mu am li mu am daanaka boo xoolee 10 mètres carrés matu ko. Nga xam ni mook dongo yi ñoo bokk mbaar mi nga xam ni moom boo de génnee néegam rek mbaar mi ngi sës, mook dongo yi ñoo koy bokk. Mu dund fa dund yu tar nag yu metti, ndax booba Ndar melul nii mu mel tey. Yalwaane jig na ab dongo, waaye jigul ab sëriñ daara, ndax ab dongo mën naa génn ñu sarax ko desitu ceeb Ak i maccaat, waaye ab sëñ daara moom buy xaar ay maccaat lay xaar mbaa sax du ko am, ndax dongo bi bu génnee lam am ca moom lay yem. Sëñ Mor daana nettali ci jaww yi jamono, daana def léeg-léeg bu gënee génnee wuti lu nu añee, moom mu ceebu yelwaan bi xale yi yelwaani suba gi, mu sàkk ci def ci ab koppam. Nes kiis xale yi dem ba kenn nekkatu fi, mu xaw a gajaf, mu xewlu ci. Loolu di añam. Nga xam ne du bëgg sax gone yi yëg ni lii lay añee, waaye ci sutura ak xam ni moom mënta wuti. Gone yi moom lu nu am lu nu xéwaloo moom jig na leen, waaye sutura soosu dox na ci ab diir bu yàgg, nga xam ne noonu lay xéwaloo. Lépp nag mu ànd ko nijaayam jooju nga xam ni kenn la ci woon ci góor Yàlla yi xam ni sëñ Modou Moustapha moo jeexital ci moom, yar ko, tërbiye ko, muy nit Yàlla boo xam ni dafa jeex tàkk ci boromam. Moom it yërëmu ko ci tërbiye boobu ci benn jamono. Daana nettali sax ni léeg-léeg daana def bu masaan dajale dara ci ay weccit, nijaayam jooju da koy daal di laaj, laaj ko loolu mu denc. Muy jamono bu métti ba Yàlla def barab ba xata xat ba mujj mu gis ni fii kat mënatu fee liggéey liggéeyam ni mu ko mëne, ni mu ko bëggee, ndax donga ku dëkk ak moom faw mu lay tooñ. Te gannaaw barab bi am na lu mu yéene ci gone yi, xam na fa mu jëm, la daal di fexe wut barab bu yaatu ca Soor Dàgga. Yooye jamono dëkk ba ma nga yem ca fu ñuy wax Pikine Angaltal, fu ñu daan wax Guy Séddale. Boo laajee foofu dëkk ba, waa Ndar xam na Guy Séddale, foofu la dëkk ba yemoon. Moom mu dem bàyyi dëkk ba lu dànd lu ëpp ay kilomètres, ñaan foofu, ñii dañ ko faa may, dagal ko fa lu yaatu. Xam naa jàppoon ni kii fu mu bayee lay wut, wala fu mu bëgg a def ay tool yoo xam ne xëy na da caa bëgg fàggu dund. Waaye fekk moom boobu Alxuraan lay liggéeyal, tax mu fàggu barab boobu ngir mën faa yaatu. Ba ko Yàlla tawfiixalee mu am barab boobu ba defar ko ba mën faa ne, da daay toxal daara ji nag, jubi ko, jëli ko Jàmm Gën, yóbbu ko Soor Dàgg. Muy jamono bu gën a jafeet nag, di ab jéego bu bees, di ab tàmbaliwaat bu yees. Ànd ak loolu lépp mu muñ ko, muñ ko rafet, wonkul, jàmbatul, xam ni naka jekk suñu Borom bu lay liggéeyloo faw mu nattu la. Mu muñ nattu yee ci nattu yi, muñin bu rafet, ba Yàlla def tey jii li ko fekk lépp fekk na fa. Nga xam ni ba mu fay doog a ñëw, commencé dikk ni ko damaa bëgg a dëkk ak yow, da lay tegal ci condition ay charte. Charte yi boo ko mënee matal rek mën ngaa dëkk ak man. Nga ni ko ah, bëggoon na maa xam charte yi de lu muy doon. Mu ni charte yi daal mooy ñu ànd jaamu Yàlla ngir Yàlla. Boo ma gisee ci lu neexul Yàlla nga génn ma ci, su ma la gisee ci lu neexul Yàlla ma génn la ci. Lii de boo ko mënee ma daggal la kër. Ah, yaakaar naa loolu nag kenn du ko wax ab julit, ab taalibe, mu naan la déedéet. Ah, nga daal di nangu ni loolu mën naa ko. Bu ñu ànd ci jaamu Yàlla, bu ma gisee ci lu neexul Yàlla ma génn la ci, boo ma gisee nga génn ma ci. Loolu moo ko may dëkkandoo yu baax yam am tey wër daara ja. Kon Sëñ Mor dafa jëfandikoo xadis Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax ni ad daar al jaar qabla daar, na nga njëkk a tànn say dëkkandoo njëkk ngay dëkk. Kon moom dafa fàkk barabam bu yaatu boo xam ne la mu bëgg mën na faa ne, waaye tànn ay dëkkandoom. Ndax tànn nii mooy imposé na leen li mu bëgg, te mooy jaamu Yàlla, nekkal fi Yàlla. Su ma la ci gisee, soo ma gisee ci lu bokk ak loolu, man bu boppam la njëkkee. Boo ma gisee ci lu bokk ci loolu nga génn ma ci, su ma la ci gisee ma génn la ci. Boo ko nangoo am nga kër. Kon ëllëg doo bañ muy la doxeel nii wala defeel nii. Kon Yàlla tawfiixal na ko mu am xel moomu ba mën a fàggu ay dëkkandoom yu baax yoo xam tey jii ñoo wër daara ja di ko jàppale ci daara ja tey ci liggéey, ci jàppale mu rafet. Muy ko Yàlla waajal ci xel mu rafet, macha Allah. Xelam moom moo ko may tey li mu am ci ay réalisation, nga xam ne daara ja ay boroom xam-xam génn leen fa, daara ja ay ouvrier génn leen fa yoo xam ne tey jii kenn ku ñu ne qualifié nga ci sa métier, muy ay maçon, muy ay menuisier, muy ay menuisier métallique ak ñeneen ak ñeneen ci ay compétences yu bokkul yoo xam ni sëñ Mor xamoon na ni moom ku ñuy liggéey loola, ba tax na bàyyi na xel ñëpp ci liggéeyam boobu, ba uuf leen ci maam ci liggéeyam boobu. Kon mu mel ne daara ja, gannaaw ba nga jàngee Alxuraan ba noppi ba mokkal, Yàlla dimbali woon na ko ca ay jamono mu jël ay njabootam yëpp génne leen ñu jàng xam-xam. Yàlla defal leen tawfiix ba seen àlluwa àgg. Tey jii taawam ba nga xam ne moo ne si daara ji, sëñ Ahmadul Xayri, moo jiite njàngum xam-xam ma, nga xam ni mbooleem ñu fa jaar di jàng Alxuraan, soo noppee si Alxuraan rek, jarul damay jàngiwaat feneen, lépp loo bëgg a jàng sa mbirum diine ma nga fa, ñu jàngal la ko incha Allah.
Waaye sunu magum daara mii di sëñ Cheikh Gaye jaar ca barab boobu. Jamono yi fay jaar sax ñun ñuy fekkandi wuñ fa. Waaye nag gannaaw ban fa dikkee ñu leen dégg ay jalooreem, waaye leen dégg it ab liggéeyam, la turam des ca daara ja, muy ko suñu borom defal tawfiq booy moom it mu jaar fa ci jaar mu rafet boo xam ni lii mu nekk nii yelloo na ko, maîtriser na ko, ndax ka ka yar toqi na ko ci lii boo xam ni amul lenn lum ci gëstu ji feen mbaa lum ci laaj. Kon may dalal foofu waajur yi ci xam kin jox seen doom ku mu. Ñaareel ba it, gannaaw waxtu bi dañ foo tënk, dafa dañuy cof rek. Sëñ Mor Diop ko Yàlla dimbali woon la ci xam-xam yu wuute. Waaye bi ma ciy jukki rek muy wàllu li ñuy wax maanaam ak dal ak sago. Suñu borom daf cee may lu yéeme. Dara du rof bëtam, waaye dara du ko tiital, waaye dara du ko jaaxal. Mbir lu mu jafe-jafe-jafe, sëñ Mor am na solution. Waaye mbir lu mu jaxasoo jaxasoo, sëñ Mor am na solution. Muy nit ku ñëw ci moom indi ak tiit, wala nit ku ñëw ci moom indi ak jaxasoo, wala nit ku ñëw ci moom indi problème wala ay xuloo, sëñ Mor boo dikkee ba fekkee jëmmam ja mu toog, dal gam lay wan ak teggin yam lay wan, day daal di fàttali woon sax yow problème yoo amoon. Loolu bokk na ci melokaanu yarkat, waaye melokaanu fajkat. Loolu Yàlla defal na ko sëñ Mor Diop. Ñaareel bayit muy sago. Sago gi sëñ Mor Diop amoon taxoon na ay njabootam ñëpp ñu su bari génn jàngi, waaye daawu ci woo kenn ba laaj la kañ ngay ñibbisi wala sa njàng mi nangam, déet, wala mu yërëm la ci njàng, déet. Moom nee na du yërëm kenn ci njàng. Sago moo ko may. Benn doom nettali na ma ni ma ñu bari dañuy wax ne sëñ Mor Diop bëggul doom, waaye nee na leen aha kay, bëgg naa doom sax, waaye damaa am sago. Am sago googu nag la ñu bare manqué, ba tax na xale yi ñu si bare seen àll du àgg, wa illaa bu àggee fa mu war a njàng xam-xam war a àgg du fa àgg, ndax dañuy ñàkk sago. Léeg-léeg ñu jox la seen doom sax, waaye toppaat ci ginnaaw di xebet ak a gëstu ak luñut loo xam ni mooy tax sëñ daaba la mu bëgg ci résultat du ko mën a am, wala fa mu bëgg àgg xale ba du ko mën a àgg. Loolu nag sëñ Mor, suñu borom musaloon na ko ci, musaloon na ko ci. Jëloon na benn doom joo xam ni Fuuta la ko yóbbu woon, mu jàngi alxuraan te daara yor na daara, nga xam ne da koo boole benn taalibeem boo xam ni moo ko yoroon ci daaraam. Waaye ci ñaw sëñ Mor xam na ni ay compétence dañ koy wuti, maanaam yor naa daara, waaye gis naa sëñ Cheikh Gueye mii am na lu mu am loo xam ne awma ko. Du ma am kiñaanuk ni sëñ Cheikh Gueye moo ko yor, dama koy wuti ci moom ngir mu nekk njëmbat moo xam ni ëllëg dama koy njëmbat mu sax. Sëñ Mor Yàlla da koo yeewoon ci vision boobu, day seet lépp lu mu bëgg mu sax ci daaraam, mu fexe wuti fa mu am ba mu am ko, mu saxee jëmbat ko ci daaraam. Tey jii doomam jooju kam boole woon ak moom, nga xam ni ku maam kun ko joxoon la, mu jël doomam boole koog moom, mel na mu koy bëkk ndéeg wala mu koy taalibeewu. Kooku nekk faak moom, nekk faak moom ba mu ñibbisee, ànd ak wañ suba, ànd ak jeex ga, ànd ak tumuranke ga, loolu lépp sëñ Mor gis ko. Teewul li mu gis rek mooy alxuraan ji mu bëgg, te xam li koy maye yombut, du la ci yërëm. Tey jii doomam jooju tey, macha Allah, doctorat la, maanaam docteur la ci arab, muy mustawa aliya bu kawe boo xam ni néew nañu fay àgg ci ay diplôme. Daana def, nee na su ma daan jàngi bay ba su vacances ma saana jot ba ma ñibbisi, di ko tàgguwaat ngir dellu, nee du ma bëggati dellu dara, maanaam dellu gi du ma ci bëggati dara. Ndax sëñ Mor tàggatoo bi muy tàggatoo ak man mooy: ah, yow de dikk nga fekk ma fi, waaye yaa ngi delluwaat. Ah, wóorul tax danga ma fekkaatam déet, waaye boo ma fekkaatul it liggéey baa ngoog rek di seenub liggéey. Boo fekkee ñu ànd nekkaat ci rek muy liggéey bu Yàlla. Xoola gi gis waa gi point de vue bu sori, gisin wu sori wii, xam ni moom yemale na mu dem fekkaatu ko fi ak mu dem fekkaat ko fi. Na la muy wut am rek, na am la muy wut rek. Loolu Yàlla dimbali woon na ci sëñ Mor lool, sago googu. Ma ci lancer message parents d'élèves yi, ñu am sago ci gone yi. Yàlla moo fi ne. Loolu nag dafa laaj tawhiid, dafa laaj gëm Yàlla. Te gëm Yàlla bokk na ci nga xam ne lu am Yàlla ak amal, lu amul am, lu amul warta am, lu narta am du am, waaye lu war am faw mu am. Ñu am gëm-gëm boobu, bu amee rek xel day dal ci lu baree bare. Sëñ Mor nag Yàlla mayoon na ko ci gëm Yàlla googu loo xam ne moom yéeme woon na. Gëm Yàlla googu moo ko mayoon sago soosu mu mën a joxe ay doom fu ne, du ci am lu muy tiit, du ci am lu muy ragal. Kon waajur yi, maa ngi leen di lancer message boobu, ñu gën a am sago ci gone yi. Ki ngay jox na la doy, bu la sëñ Cheikh Mbacke doyee doy na, boo tëddee nelawal.
Xamal ni yéene ji nga ci am sàllaaw juga raw ji am sa njaboot googu. Du yendal, du fanaanal gis sa njaboot googu. Fu mu demit xelam ci njaboot googu lay ne. Kon loolu boo ko xamee yow waajur yi, sa xel dana dal, am na yu bari sax du la ko jaral. Ndax ñun ñi yor naan daara, waaye kenn da ngay gis lu bari ci jamono ji, nit ñi li leen yàqal mooy yàkkamti ak ñàkk sago. Jàpp na ni xale ba mokkal na, sëñ Cheikh Gueye xale ba defatu fa dara. Déedéet. La baaxoon mooy waxtaan ak sëñ Cheikh ba ni ko kañ laa ko war a jëli si, ndax pare nga ci, ndax am na lu mu mën a jàngaat foofu ca daara ja, ndax noppi nga ci. Bu dee kuy jàng alxuraan nga ne ko ndax kii am nga ci moom yaakaar, su la nee am naa ci moom yaakaar, tëddal nelaw, sa yoon nekkatu ci. Donte mën na fa am 10 at, yàqu ko. Ndax loolu fi mu toll nii miin nañ xale yu teel a mokkal alxuraan muy lii, waaye lii lu suñu borom baaxee la, muy tawfiix boo xam ni xamuñu sax lu mu doon. Waaye bu njëkk lii daawul am. Bu njëkk xale yu toll nii daawul sax mën a tàmbalee jeexal téere suuf sax laa wax, asamaan téere kaw. Bu njëkk magum jëmm daan wàcc alxuraan, ñu mii noonu wàcc, nga xam ne ñu néew ñooy mokkal ci ay daara. Léegi nag Yàlla dafa ñu tawfiix ba daara yi, macha Allah, daara joo dem ay gone ndaw ñoo fay wattu téere Yàlla bi. Kon buñ leen yàkkamti, am nañ avenir bu ne seen kan bu bare bare boo xam ne yaakaar nañ ci ñoom lu ne mën nañ koo jàng. Fi may tëjee, man mii newoon naa ci daara sëñ Mor Diop, waaye ba mu fay ñëw mustawa brevet laa tolloon, brevet ci français. Xëy laxas ñëw ci daara ji, ndax la ma fa indi sax yu baree bare la. Waaye ba ma ñëwee fekk mook samay maam xamantoon nan, ñu daan ànd, sëñ Mbàkke Madina booy leen, ñoom ñoo ko daloon bi mu ñëwee Ndar. Mu jàppe ma lu bare, jàppe ma ngir sama wajuru jigéen, waaye jàpp ma it ngir sama maam ji nga xam ne moom moo ko dal, ñoo ko daloon ca Ndar. Ma indaale xam-xam boo xam ne xëy na yëg na ne soxla na ko ca daara ji, waaye teewul loolu lépp soxlawu ko ci man. Daf maa taxaw sama njàngu alxuraan rek. Daanaa jàng ba rek boo xamul danaan kii de war naa sonn, naa ko yërëm mu noppalu. Mu woo ma waxtu tisbaar, waxtu yii rek, di waxtaan ak man, di ma soññ ak di ma dolli ni ma de mag ñi de bu njëkk daanaan jàng ba àgg ci buñ tëflee muy deret, buñ xaaxtandikoo deret génn. Man nag ma ne ah, alhamdulilahi rabbil alamin, kon man dogaguma yoon wa, ndax man àggaguma ci tëfli muy deret. Donte daanaa jàng ba sama baat yi di metti metti wu metti ba nga xam ne su ma daan waxante yow sax doo mën a dégg baax li may wax, ndax baat bu làgg ci njàng mu metti. Waaye loolu lépp gis ko, bu ma dikkee daal ni diis, mu waxtaan man, soññ ma, daggiwaat ma ba ma tàngoor, mu jël bool bi buux ma ko ndànk ni ma añal. Ma xéewul daal di demaat amaat essence bu bees, dolli ko waat positif ni ngir lan lii mu ma suuxat léegi joxaat ma ko muy bind bees. Moom nii la daan nekk ay dongaam. Waxtaan yooyu nag lu amoon solo la ci envers sëriñ daara ak dongo daara, ndax bari na ku ñemee rek dañ laa déey, ku ñemee dañ laa déey. Waaye loolu force la woon ci man boo xam ne moo ma daan motiver, ma gis ni man àgguma fa ma war àgg ndax defagul deret. Yàlla dimbali ma nag, alhamdulilah bi alamin, ba ma jóge ca la ma doon wut ma am ko, ba mu dimbali ma sax ni ma damaa bëgg nga bind ab kaamil, ndax ba ma fay ñëw mënoon naa bind ndax wàccoon naa alxuraan. Ba ma bindee kaamil ba tey jii ma kaamil ba ma ca daara ja. Waaye gannaaw loolu daf maa boolewaat ci beneen domaine, orienté waat ma ci beneen domaine, ngir ni am na taalibeem boo xam ni ca daara ja la jànge waan alxuraan ca jamonoy ndawam, di jàng di ñibbi, ba Yàlla dimbali ko mu nekk docteur ci wàllu maam faj, di médecin bu mag, ñu koy wax docteur Masseer Dioum, di ñëw ci moom lu bari nag, di ko def ay visite ak yu mel noonu. Waaye sëñ Mor ci yeewuteem fexe ne ba fenn fay dafay fexe am jiw. Mu gis ni kii kat mënees naa amee ci moom bunt ba mën a liggéeyal daara. Mu sàkk ci moom kenn ci dongo yi, mbaa Masseer Dioum sax sàkk ko ci sëñ Mor kenn ci dongo yi koo xam ni yeewu na ci mbindum nasaraan, mu formé ko ngir daara ja garab yi mu daan am ñu mën koo jëfandikoo. Sëñ Mor jël ma boole ma ak Masseer Dioum moomu, may dem alxames ak ajuma ci clinique am di fa def formation ci wàllu docteur. Yàlla dimbali ma, ma nekk ca, nekk ca ba am attestation, mooy diplôme bu wane ni mën ngaa mën a faj ci infirmerie. Mu jox ma diplôme boobu, may yor wàllu daara ja, yem ca daara ja nag, xam ni dew ma fenn, waaye daara ji laa toog di ca liggéey, liggéeyal daara ji, ndax point la boo xam ni point stratégique la boo xam ne daara ji soxla na ko, ndax léeg-léeg xale yi tawat war a dem hôpital wala am ñun entré ñu war leen lijjanti. Loolu lépp maa daan dox médiation boobu diggante hôpital ak donga yeeg Ak seen lijjanti wàllu paj ak lépp. Waaye la ko may mooy yeewute gii mu doxal ci liggéeyam. Ba tax na loolu no mu amoon ci noflaay lool. Daawul lijjanti ku feebar ku tëdd, lépp man la daan chargé ma lijjanti loolu. Yàlla defal lu ci sutura baax a baax ba tey ji alal jooju tey dama koy jariñoo sama daara tey. Moo naa ni su may ñibbi dama ko fay bàyyi, waaye dama ko yóbbaale. Maag sëñ Alaaji Fallou Gaye mii ak sama yeneen ñaari mbokkum daara ku ñuy wax sëñ Sini Diagne ak sëñ Cheikh Sow. Yàlla defal na lu ci tawfiix goo xam ni am na sëriñ daara boo xam ni Fuuta la jànge woon alxuraan ba man ko lool. Mu yëg ni ñëw na Ndar, ndax kam doon jàng lool moom la sëñ Mor yóbbu woon Dakar, moom la sëñ Mor boole woon ak doom ñu dem jàngi Fuuta. Kooku ak xamal ni am na sama mbokkum daara moo xam ni kat ñoo bokkoon nekk Fuuta, mi ngi fii ci Pikine. Sëñ Mor ni lii kat occasion la bu mën a exploité, daal di fexe ba sëñ Alaaji Fallou Gueye mi ak sëñ Sini Diagne ak sëñ Cheikh Sow di ñett ñi fam teel a mokkal ci daara ji lool, mu dugal leen ci njàng moom ngir lan ñu jàng xam-xami alxuraan yooyu mu yor. Muy ñoom kabargal la koy wax ci maam ci alpulaar, ñooy jumtukaay yi téye alxuraan, diggante rasmu ba ak chaklu ba yi ci aju yëpp, maaskaak soqi gaak ba ni ngay bind kaamil, téere boobu du ci bàyyi dara. Yi ñuy def lif ko aj, yi ñuy def baat yi ñu yokk ak xeetu runge yi ci alxuraan yëpp, téere boobu bàyyi dara. Ñoom ñi jàng na fa ba am ijaaz. Lo man mii maay ki ci mujj jàng ci sëñ boobu. Waaye loolu lépp sëñ Mor missionnaire la, mooy day xam li muy liggéey ak li mu koy liggéey, muy xam ne moom alxuraan lay liggéey. Ndax mënoon na ne lii samay doom laa fay dugal, waaye def ko. Amaana doom kenn nag ci jàng, te kooku sëñ Daam Pande moo ko jàngal ca Ndakaaru. Nga gis ni moom ay doon ay doomu jàmbar lay jàng, waaye ndax jàpp na ni daal jëpp ay doomam la, moo ko may loolu. Te loolu daanaka wax, daana wax ni man aw may doom, man ay dongo laa am. Te muy lu mu jëfee nag, lu xam ne ku fa jaar da nga yëg loolu, loolu sëñ Mor dund na ko. Man mii ca daara ja daan naa fa dund loo xam ne cig ñeme, cig sañ-sañ boo xam ne bu ma doon amul ndimbal sax damay jàpp ne man sëñ Mor dafa am fu ma teg, fu mu tegul ay doom. Fekk na loolu lépp mën a liggéeyam ak xereñteem moo ko may. Daanaa mën a am accès ci këram, accès ci néegam, te ay njabootam sax sañuñu ko. Doom bi gën a ndaw su ma saana dugg bëgg a dugg kër jigéen ña, day yër di yër ba xam bàyyam ma nga toog ca mbaar maam déet. Soo bàyyam toogee moo ñu ko waat, sañu dugg. Doom bi gën a ndaw sañu dugg dem kër jigéen ña, dem seeti yaayam, mu may ko suusal wala mu may ko dara. Man mi nga xam ne ab doxandéem la dong laa fa sañ a jaabante man. Loolu kenn xamul lu mu doon. Kon mbokk yi, li def ci nag yu xajul ci maam xajul ci cin li, sëñ Mor mënuñu koo jeexal. Waaye daal maa ngi lancé waat message parents d'élèves, ñu gën a am sago ci gone yi. Ñii am nañ espoir, àddina ngi seen kanam, lu ne mën nañ koo jàng. Dara weesu tey danoo toll ci jàng. Li fekk am gun 30 at ba 35 waru ñoo bàyyi jàng. Defuwun dara, suñ bàyyi jàng duñ ne ci dara. Man mii ba ma jógee ci loolu, jaar naa daayee Kokki ba am fa sama shahada i'daadiya, brevet fa laa ko amee. Te tey jii loolu lépp dara yàggut ci. Jàng yàggut, ñàkk jàng rek moo yàgg. Kon maa ngi jégalu ci kàddu yi, xëy na samay kilifa sax ñoo ma yebal, moo tax ma sañ a toog fii, waaye maa ngi leen di delluwaat cër gi incha allah. Sëñ Mouhamadou Gueye, lépp lu ci aaje dolli rek wala lu ci aaje commentaire, incha allah ñu ngi lay jox kàddu gi, di jégalu baax, di ziar waat baax ak ñaanal suñu Cheikh Gueye mi, Yàlla yàggal ko te wér ko ba ndam yi gën a yaatu, gën a yokk incha allah, ak mbokk sëñ daara fi daje yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Daara ji di daaray sëriñ Mouhamad Lamine Gaye, di daaray sëriñ Mouhamad Lamine Gaye. Biñ koy taxawal, ndigal li mi ngi jóge ci sëriñ Mañaaw Gaye mii doomi sëriñ Mouhamad Lamine Gaye. Booba sëñ Seex mii moo demoon Ndar, jàng fa arxuwaan ba wattu ko, ñibbisi. Bi mu ñëwee am arxuwaan ju rafet, fekk na jàng na xam-xam ba tey lu bari, macha allah. Foofu bi mu ñëwee nekk ci kër gi, commencé di dem di jàng, di yokkaat xam-xamam ca jumaa ja ak fu ne ci Touba, fu mën a dem rek. Jamono yooyu nag, ci tuuti rek, ci 1992, sëñ Mañaaw jox ko ndigal pour mu taxawal daara ji ci kër ga. Booba kër sëñ Mañaaw, ku ko xam, dafa am kees gu ne ci ginnaaw. Kees googu la sëñ Seex taxawaloon daara ji. Yaakaar naa ne ñaari ndongo yim njëkk a jàngal doomi Baay am digay lañ, mooy Habib ak Moustapha. Ñoom ñaari ndongo yim njëkk a jàngal. Ginnaaw bi ñu Mambay Gay mii moom it di seen rakk wala seen mag, ak Habib mu sëñ Mañaaw ne woon daara si bu ñu indi leen ñu ñëw fa.
Ginnaaw bi ñoom Mambay Kanak, ñoom Laat Kanak, ñoom Ballaak commencé ñëw. Ba mu yàgg ñoom Abdou Khadir Fall ak ñoom Alamine Gay mu sëñ Xaadim, ñoom Seexuna bu Baay Seex Gay, waa ngay ni commencé ñëw. Ba mayit 95 man ci laa fa ñëw. Waaye daara ji 92, 1992 ci la taxaw si ndigalu sëñ Mañaaw. Bi mu taxawee ne ci kër ga, sëñ Mañaaw yore lépp booba. Booba sëñ Seex mi daanaka ñu baal mooy waxambaane la woon rek, sawaroon lool ci njàngale, ne woon ci benn néegu ñax foofu ci kër ga. Bu sëñ Mañaaw nekkul ci kër ga, moom moo yore kër gi, yore jàkka ji, yore daara ji, xale yi jàng ci kër gi, alxuraan ji riir. Mu ne woon booba nag guléet wala lu fa gëj, ndax nga yéen ku ne xamoon na ko daaree xam-xam, waaye xawoon naa faa gëj jamono yooyu. Sëñ Seex yore daara ji foofu, nit ñuy jàng, ñun ña fa njëkk a jàng ci lañ bokk, ndax man ñoom Mambay Gay ñi ñoom fa jiitu, waaye man 95 laa fa ñëw. Jili Faal ñëw fa, làmp faaleen yooyu commencé ñëw, ñoom it ñoom fa jiitu. Man ñii ma ñi tudd ñëpp ñoom fa jiitu. Biñ ñëwee commencé jàng, Yàlla dogal ñi fa njëkk a mokkal mooy Jili Faal ak Baye Daam Deer. Ñu waa Deer Deer yi fàtte naa leen ñoom it. Baye Daam, yaakaar na ñoom ñaar ñoo njëkk a mokkal. Ginnaaw bi Habib mokkal, ginnaaw bi Àlla mu sëñ Xaadim mokkal, ginnaaw bi Mambay ak man ak Seexuna Faal ñun ñoo mokkalandoo. Mambay sax moo njëkk a mokkal tuuti, waaye daanaka dafa xawoon a bëri ay demal ma ñëw, moo tax ñu xaw koo jot. Moom xaw naa sonn ci daara lool. Mambay mii ngeen seen, mas nañ koo taxawloo benn bis mu yore bant ak këriñ ci loxo bi, ndax dañ ñu ko moom boo yoree bant ak këriñ sa loxo kenn du la dóor, wala ku la dóor day gaañu. Mu wut bant mu mat ak laxas ko. Biñ demee ba boori 1 heure jot, sëñ Seex ñëw, ñëwal tari, mu commencé, waaye mi ngi ngëpp affaire bi ci loxo bi mu dëgër nag. Seex ne ko: "Waaye loo ngëp ni?" Mu ne ko: "Dara." Mu ko: "Wax ma loo ngëp." Muy xaw a nakk na, mu tàllal loxo bi, mu tàllal muy bant kër, mu ko: "Lan la?" Xale yi ne ko: "Lii boo ko ngëbee kenn du la dóor." Mu ne ko: "Waaye bisimilah kaay." Keroog xaw ba jàppul. Wax dëgg Yàlla sonn na ci daara ji, waaye rëccuwu ko. Mayit xaw naa sonn ci daara ji tuuti, waaye man du lool. Wax dëgg Yàlla sëñ Seex sama xarit la woon, daana ma bàcc bàccal nag. Waaye daal ci 95 lañ fa ñëw, 92 daara ji taxaw. Kon xale yi commencé mokkal. Ñu daan jàng njàngum tajwid. Njàngum tajwid mooy comme xale yi ni ñu doon jàngee léegi. Yaakaar naa booba Touba ñi ko fiy jàng bëriwul. Booba Touba ñi fi jàng njàngum tajwid bëriwul. Ñun bu ñu masaan a jàng dajeeg waa daara Sëñ Abib wala waa kër Sëñ Sohaybu yi wala waa daara yeneen yi, dañu daan retaan naan ñu: "Waaw, da ngeen naar alxuraan ji nii, ni ngeen jàngee mooy lan?" Booba njàng mi siiwagul fii. Waaye sëñ Seex moom it dañu encouragé rek, dañu wax ne lii mooy njàng mu baax mi, boo demee ba Màkka it lii moo fa am, jàpp leen ci rek, góorgóorlu. Saa bu ñu amee alxames wala àjjuma, yenn saa yi mu woo ñu, ñu géew nii, muy waxtaan ak ñun. Waxtaan yooyu lu am solo la, ndax man ba fii may wax ak yow, yu bari dama ko ci jàpp. Yenn saa yi mu ne la: "Seen sagar yi ngeen seen nii, bu leen ko xeeb. Mën ngaa sol sagar dajeeg xale bu sol yére yu set, waaye bis dana ñëw nga toog foo xamee ne moom bu ñëw da lay sukkal di la raamal." Loolu daana ci ko wax, te loolu dëgg la. Léeg-léeg nga dajeeg dong daara ci mbedd mi, mu yore potam, yore yére yu tilim, nga xeeb ko. Bis ñëw nga dajeeg moom, respecté ko lool. Te yaakaar naa mi ngi ci jotaay bi fi mu ne nii. Kon yooyu daanañu ko wax, di ñu jox ay exemple ci yu bëree bëri. Léegi bi ñu demee ba 1996, fekk daara ji commencé naa di yokku nag, di diis. Sëñ Mañaaw it moo yoroon daara ji. Booba ñun ñëpp kenn daawul yelwaan, xamuñu lu yelwaan. Añ ak reer ak ndékki lépp sëñ Mañaaw moo ñu ko daan jox. Ñu dem ba mu yàgg nag, suñu àll moom daana wax ci, Yàlla na Yàlla yërëm ñun ñëpp, daana wax: "Mañaaw mii li mu bëgg munta nekk. Si sébbu kenn du ko xambee mbopp." Xaw ma waxin la, maanaam mbopp boo ko bëggee xambee sébbu da ngay sonn rek, da ngay xam gattax la bëgg wax, gattax xaw ma mbopp. Ne da ngay xambu rek, waaye loo am rek mu jeex yem ci. Ne ko il faut que mu bàyyi xale yi ñu yelwaan yi, waaye bu leen bëggee continuer nii du dem. Sëñ Mañaaw dem ba daara ji di yokk, di yokk, macha Allah. Te li waral yokk bi mooy njàngum Seex, parce que njàngaleem moo baaxoon. Man fu masaana dem, sama mbokk yi bu ñu ma gisee dañ may yéem: "Waaye yow kañ nga ñëw ci daara ji ak kañ nga toll fii?" Njàng mi gaaw lool. Sëñ Seexuna mu sëñ Murtala, loolu bokk na ci li tax xale yu bëree bëri ñëw fii ci suñu mbokki njóobeen yi, parce que sama njàng booba ci daara ji da ko yéemoon. Boobu mi ngi ci daara ji moom di jàng ci njaxat, jiitu ma fa lool. Man ma ñëw daara yi sëñ Seex mi, waaye diir bu gàtt ba ma ñëwee mu laaj ma fotol, man ko wàcce naa, gëmu ko. Il faut daf may tariloo, tari ma af ma ya'lamu, tari ma nangam, tari ma nangam, ma tari, mu doog a gëm ni jàng naa ko. Waaye njàng mi ni mu gaawee woon.
Te li waraloon njàng mu gaaw mi booba mooy ñun amuñu woon feet. Tabaski bii dañ daan dem ba ñu suba la tabaski wala ginnaaw suba la tabaski muy doog a may feet. Ci ñoo ñu daan mujj jël feet bër. Ndiki noonu màggal it dañ daan toog di jàng di jàng ba gan ñi ñëw ba kër gi léegi amatoo fooy kii, ñu doog a maye feet. Bu ko dee xale yi commencé naan feet far force, bër far force. Wala léeg-léeg tabaski day ñëw ba jege, nga xamee ni xale yaa ngi waa faale ni ñoom ab ñoom jili faal ak ñoom làmp ak dañu yàkkamtee dem. Dañu dem ba ci miir bi jàkkaaroog fi Seex di toog, ñu bind fa bër jot na, bër jot na, bër jot na, bind ko ci koñu miir bi yëpp. Waaye bu ñëwee day teen mel na ko gisul bër. Ñu baal ma de. Yooyu yëpp amoon na fi ci daara ji. Xam naa bu ma ko nettali du fi jeex. Yàlla dogal daal Sëñ Mañaaw daal di wutaat beneen barab ca ginnaaw kër ga, mooy fi dend kër soxna Awa Njaay mii. Barab boobu ñu koy tabax ba mu egg, ñu wërale ko def fa ay néeg, ñaari néeg, ñett ak wanag. Ci la ñu fa yóbbu ci année 1996. Booba man mii maa ngi tollu waalamu ci wa in nakathu aymaanahum min ba'di ahdihim, ci sumun boobu laa tolloon, fa laa njëkk jël bind foofu ci daara jooju. Bi ñëwee ci daara jooju nag ci lañ commencé di yalwaan. Booba ñun dong yi ñoo gën a yàkkamte yalwaan, parce que xam nañ yalwaan la ci nekk, ndax ñun daaw ñu génn daara yi. Daara ji booba internat la woon rek, waaye daaw ñu fay ñun. Internat la woon waaye daaw ñu fay, parce que soxna Marème mais moo ñu daan fóotal suñu yére daan ak waa kër ga, ku ci mën a jàpp jàppale ko ci, ñooñu daan toggal. Kon booba ñun maa ngi ku ñu woon dara. Ndekki it Sëñ Mañaaw moo ñu daan séddale ndekki. Ci ndi mi naan ndekki lañ daan ndekki. Damay toog mu yàgg moo koy xalaat sax, ma ne Sëñ Mañaaw ku baax la. Mburu ndekki bi lam daan am ci daggu mburu tollul nii, moom Sëñ Mañaaw tollul nii, wallaahi. Bu ko lekk, bu ko daggee ñaari yoon ñett mu yem ca. Te ñun booba ñun ñoo ngi fees dell, mu ñu daggale mu du ñu ko sànni, ñuy séddoo. Ñun ak moom ñooy tolloo ay dagg mburu, daggu yem. Daan jóge kër Baye Cheikh Fall Assou, yàlla na ko Yàlla yërëm moom it. Mu nekk famille yu baax ak nit ñu baax ñu ànd ci Yàlla bu yàgg, ku mel ne Baye Amdi, Baye Cheikh Fall Assou, ay mag ñu àndoon nekk ay taalibi Sëñ Mañaaw, waaye bëggante, fonkante, ànd ànd bu yàgg, yàlla na la Yàlla fay yiw. Booba ñun ñoo, booba ñoom jëm mooy xam naa ne mu nekku fi, ñoo daan indi la léegi loolu mburu mi, ñun ñu daan ko, macha Allah. Léegi nag bi ñu jógee foofu nag, jóge ci daara ja 1996, nekk ci daara ju bees ji, fa lañ nekk di jàng ba Yàlla dogal daara ji nekk fa lu tolloog 10 at. Ba 2002 ci la Sëñ Mañaaw yaakaar naa ne am barab bi. Bi mu amee barab bi nag am fi naal wu rëy, mooy jumaa ji ak daara ji. Daal di commencé nag di dagg di may ay mbokkam ak ay taalibeem barab bi. Jumaa ji bi ñu koy tabax, du ma ko fàtte mukk, at moomu, at ma ko jiitu atum njéeréer ñi la woon. Xaw ma jàpp ngeen ko, xaw ma at mi fi njéeréer jaaroon jamono Ablaye Wade 2000 xaw ma lan la woon. At mu métti la woon Sëñ Mañaaw, yàlla na ko Yàlla yërëm, parce que mbay mi dafa bay baygal mbay mi yëpp daanaka yem ci njéeréer yi, waaye teewul fekk mi nga am naalu jumaa ji. Loolu métti woon ko lool. Buy wax ak yow rek jumaa ji la lay wax. Moo tax keroog bi ñu koy tabax soroor bi nii, xaw ma bàcc faal ni ko ñaari soroor nanga mën ko déedéet, benn mooy njariñ li, bi ci des yëpp folklore la. Te loolu mooy dëgg. Soroor du noonu de, soroor benn la, ba ci topp folklore la. Moo tax mu daal di jël benn bi def ko ci nii, nii la day na. Léegi biñ demee ba 2016, 2006, Sëñ Mañaaw làqu, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñu dem ba teg ci tuuti, Sëñ Seex doog a jóge foofa ñëw fii, tuxu si fii ci daara ji. Mu nekk diirub, boo xool li ma calcul lépp depuis 1992 ba fii ñuy wax ak yow muy 2022, ñaata at la? 30 at. Kon daara ji am na 30 at, du daara ju ndaw de. Boo doon wax siècle sulu, maanaam rubu siècle am na ko, wala jege na ko kon. Ah waaw, jege na rubu siècle. Kon daara ju ndaw, daara ju mag la ju yàgg, alhamdulilah. Boobaak léegi lu ma 100 ndonga ak 60 mokkal nañ fi alxuraan. Loolu liggéey bu rëy la. 100 ndonga ak 60. Man mi ci gën a tuuti ci ñi mokkal, man lum néew néew mokkalal naa lu jege 30. Kon kay daanaka Sëñ Seex li mokkal kenn xamul nu toll. Loolu it liggéey Sëñ Mor Jóob la mi ñu doon wax fii léegi. Sëñ Mor Jóob mi Sëñ Xaadim Mbaw doon wax, nee naa bu ma toogoon fii maa ko gën a mën a wax, man yàgguma fa waaye dama ko mujj xam ba macha Allah. Nekkoon nit ku sell, ku baax, ay waxam mën a dugg ci xol. Kon nag ku jóge foofu boo ñëwee lii nga mën a mel. Daara ji ñi fi jóge waat ba léegi, xale yi niñ bëggee Sëñ Seex bëggee ko daara ji dafa jéggi dayoo.
Résultat bi am ci daara ji ni muy continuer daanaka ba fi ñëwoon, ba fi newoon bu njëkk. Lenn kay moo ci changé, mooy métit wi ci la ma xamoon bu njëkk. Ñun moom suñu jamono moo gënoon a métti. Xaw ma nag xale yi léegi lu ñu yëg. Ah, ñun daal ñoo leen gënoon a métti la moom. Waaye daara ji fi jaaroon. Kon lii mooy daara ji. Léegi nag daara ji du daara Sëñ Seex dong léegi de, daara yi Ngayeen la, parce que Sëñ Seex mi dong samp ko, Sëñ Mañaaw moo ko samp. Kon kuy jéem a daaneel daara ji, xamal ne Sëñ Mañaaw ngay jéem a daaneel, moom ngay xeex. Ku ko jàppale, Sëñ Mañaaw nga jàppale. Te naalu mag nag sonn ci loolu, Sëñ Seex mi jëmmal ko, jar naa sànni sa ka tax jàpp ci. Ku ci jàpp, Yàlla nga tax, Yàlla nga jàpp, Yàlla nga defal li ngay def. Defal ngoo Sëñ Mañaaw, defal ngoo Sëñ Malamine Gay mi turu borom daara ji, doo ko defal Sëñ Seex mi. Ndax li mag ñi daan wax naan sama daara du man, samay doom la. Sëñ Seex mi liggéey Sëñ Mañaaw la yor rek, moom liggéeyam ñëwagul. Liggéeyam ay doomam ak ay rakam ñoo koy taxawal. Waaye liggéey bii ñu toll nii, liggéey Sëñ Mañaaw la yore rek, parce que Sëñ Mañaaw moo samp daara ji jox ko mu yore ko. Moom it ba mu koy yore sonn na ci lool, ndax booba kenn daw ko fay. Day xëy suba rek di jàngale. Léeg-léeg mu dem ba ay dàllam dagg, du am dàll yu mu sol. Jaar na fa. Léeg-léeg mu dem ba ay dàllam dagg, du am. Waaw, léeg-léeg dem yàgg sama bind ab lettre yónnee jox Sëñ Mañaaw. Rus na koo wax soxlaam, te da koy muñ, di ko muñ, di ko muñ ba mu yàgg, du xam nu muy def, mu bind ab lettre jox Sëñ Mañaaw. Sëñ Mañaaw ni ko: "Waa, dégg naa la, jeex na, du ma la wax lu muy wax." Léeg-léeg mu defal ko ko, léeg-léeg mu ne ko: "Dégg naa la," bàyyi noonu, lépp muñ ko. Kon bu ñu demee ba moment bii ñu toll, lépp lu daara ji am da ko mérito ba ëpp ko, parce que fi mu jaar a tax te ñun ñu xam ko. Fajar dañ daan yeewu 4 heures mu jug di ñu jàngal, te ñu fay ñu ko dara. Man mii nga xam ne mokkal naa fi Alxuraan te fay mu ko dërëm. Kon amel nañ ko njukkal ñun ñëpp. Waaye képp koo xam ne ni sant nga Gay it, lii sa sag la. Kon nañ jàppale daara ji bu baax suñ kemtalaay kàttan. Daara ji newoon fële nga ci biir kër ga, ginnaaw mu dem ci ginnaaw kër ga, moo ñëwaat nekkaat fii. Ku jàpp ci bii, jàpp nga ci bële, jàpp nga ci bële. Te Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak tawfeex. Maa ngi jégalu ñëpp nag.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di rafetlu lool seen teewaay, di leen sant bu baax. Ñu ngi nuyu sëñ daara yi fi teew yépp, di nuyu mbokki dëkkandoo yi fi teew yépp, di nuyu wayjur yi fi teew yépp, di nuyu mbokki deret yi fi teew yépp, di leen jaajëfal, di leen wax na suñu xol sedd na ci teewaay bi, suñu xel dal na ci. Yal na Yàlla fay leen ngën ji fay. Bis bii de, suñu Moor Jóob muy suñu sëriñ, moom lañ ko dara jaale, ngir rekk ñépp xam, fàttaliku ab liggéeyam, xam ne lii meññet ci ay meññeti liggéeyam la bokk. Waaye tamit ñu gën a xam liggéeyu lislaam, njariñ li mu am ak yaatu gi mu yaatu ak rëy ak duun gi mu duun ci ki nga xamante ne bii moo koy taxawe. Ñi ngi sant wayjur yi bu baax, di leen xamal ne bis bii li ko waral rekk mooy soññ xale yi, jaajëfal leen, ñu xam ne jéggi nañu ab étape ci seen njàng, mooy dal nañ ba jàng Alquran ba man koo tari. Loolu ab étape la, jéego la bu rëy, waaye nag des na lu baree bari ci xam-xam ak ci yarub lislaam. Mbokk yi, nanu xam ne Alquran mooy li nga xam ne moom rekk la la Yàlla di laaj ëllëg: lu tax jàngaloo ko sa doom? Leneen loo ko jàngalul lu man di doon, Yàlla du la ko laaj. Nañu xam ne lépp loo jàngal sa doom lu dul Alquran, yar ko ci yarub lislaam, du tee bu ëllëgee yawmal xiyaam daf lay daw, daf lay daw. Yawma yafirru almaru min axiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughniih.
Waaye alquran rek la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne koo xam ne jàngal nga ko sa njaboot, bu ëllëgee yomal xiyaam de, penc ma la muy rëy rëy, sa doom da lay wër, daf lay wër di la xool ci biir mbooloo mi, ana foo nekk, ngir mu jàpp ci sab loxo yóbbu la aljanna, ngir mu jàpp ci sab loxo teewal la ci bërëb, ñu solool la mbaxanam teraanga, solol la koddaayi teraanga, jaajëfal la ci yóbbu googu nga ko yóbboon ci daara jàngal la ko alquran. Lu dul alquran nag, boo ko jàngalul sa njaboot du la ko laaj. Lu dul alquran, soo ko jàngalee sa njaboot, bu ëllëgee du tee mu lay daw. Ñun jullit ñi, lu ñu dal ñoo ko teg suñu bopp. Bëgg a doon ay jullit, bëgg lislaam ji taxaw, bëgg diina ji dëgër, ca loo jur jox ko keneen mu jàngal ko, yar ko. Nan ngay amee ak résultat? Kan mooy yore daara yi bu ëllëgee? Kan mooy yore jàkka yi bu ëllëgee? Kan mooy fas sëy yi bu ëllëgee? Kan mooy taxawe diine ji bu ëllëgee? Bu ñu yàkkamti njaboot gi, njaboot gi nañ ko jox Yàlla, ca xam ne Yàlla moo yor ab jaamam. Képp ku mu wàccee fii ci suuf ba fekk nga fiy jóge, lépp lu war ci yow ci sa dund, looy lekk, looy naan, foo dëkke, moo la ko warlul. Inna Allaha huwa arrazaqu dul quwwati almatin. Kon nañu yar njaboot gi, jàngal leen diine. Lislaam xam-xam la tàmbalee. Iqra, fi la jàng, fi la alquran tàmbalee, jàngal. Waaye bismi rabbik, looy jàng lu man di doon, fataala ja sa boroom, na lay fàttali sa boroom, na lay xamal kan mooy sa boroom, nga mën a taxaw ay xaqam. Lislaam ngay jàng, xam sa xaqi way jur, xam sa xaqi dëkkandoor, xam sa xaqi bokk, xam sa xaqi jàmbur yi, ba xam xaqi yoon yi. Laneen du la jàngal xuquuq yooyu lu dul islaam. Man damay wax na daara ji, daara ja loo xam ne amul benn jubluwaay lu dul tabax ab jullit moo musulman képp. Su fekkee na may nañu temps ci ñu doxawal ko, amuñu leneen beneen jubluwaay ci dongo bi bu dul loolu. Waaye ñu ngi soññ way jur yi bu baax, di leen xamal ne lépp loo xam ne aw doxaliin la woo xam ne daara ji tër nañ ko ci dongo yi ngir jàppandal nekkiin wi, ngir jàppandal ñi fi nekk seenu nekkiin ak ñi leen di lijjanti, loolu nañu dimbale ñëpp tënku ci. Waaye bu fekkee ne ñii dañ koy doxe, ñee duñ ko doxe, ay jafe-jafe la ñuy jural yu ëpp sax ya taxoon ñu di ko tër. Dama leen di wax ne képp koo xam ne indi na ci ab doomam ci daara ji, na nga xam ne léegi daara ji ab association la boo xam ne yow membre nga ca. Lépp luñ fiy def, danga cee am xalaat, danga cee am taxawaay, danga cee war a dugal sa loxo. Ca daara li muy soxlawoo mooy li kër di soxlawoo. Sëñ Moustapha Diop mi day wax ci ay waxam ne kër gu nekk kenn moo ko yore, benn loxo moo ko yore di ko doxal, mooy fay courant ba, moo ko tabax ba mu yegg, mooy indi dund ba, lu fa yàqu moo koy def. Su fekkee ne nag 100 nit, kenn ku nekk jël na kenn wala ñaar ci ak njabootam yóbbu ci daara, daara di soxlawoo la kër di soxlawoo ci lépp, ci dund baag, ci dëkkuwaay ak ca courant baag, ca ndox maag, ca lépp. Kon daara moo war a gën a neex wala moo war a gën a yomb am nekkin, ndax kër benn loxo fa nekk, daara nag boo demee da nga ko fekk 100 loxo. Kon lu des mooy ñàkk a nosu, mooy ñàkk am yëg-yëg ci mbir mi, mu ñàkk laa ñor. Daaw fii lañ taxaw ci nawet bi, mu taw taw bu bari, néeg yépp xeddi ko, xale yi fanaanee xoole, mujj indi leen ci mbaar mi ñu tëdd fi. Bañ ko yëglee way jur yépp, kenn ku nekk lam man def ci sa loxo, balaa bam daara am 3 fan defaraat nañ ko mel na ma doon mel. Loolu la mbooloo di jariñ, loolu la bennoo di jariñ. Amul lenn loo xamante ni bii dañ ko woote fii jaay naan sos nañ diw nangam wala nangam, amut. Waaye yow da ngaa war a am yëg-yëg na ci mbir mi ci nga bokk, am nga ci xalaat, da nga cee war a di joxe sa xalaat, Di ci def saw ñaq, di ci dem ak a ñëw, ni ñu ko ci defee ñun ñii fi nekk. Su ko defee rek mu yomb, jàppandi lool, woyof toy. Mbaar mi loolu rekk ko doxal, loolu rekk ko taxawal. Ginnaaw dongo yi nga xamante ne bi jaar nañ fi ba jàll, ñoom mosoon mbir mi ba xam ko, kenn du leen soññi moom. Ñoom ñu ngi leen di ñaanal nag Yàlla yokk leen tawfiq, yokk seeni wërsëg, yokk seeni yéene, àggale ko fa nga xamante ni fa lañ ko bëgg mu yegg. Ñi ngi xamle ne daara ji, wanag wii ci suñu ginnaaw aajo na defar lool. Ku jóg nanga fa jaar xool ko. Bëgg nañ koo defar ba mel ne wanag yépp. Wanag problème la fépp, waaye problème ci daara. Seetal wenn wanag, bis bu nekk 100 nit dem ca, lum néew néew ñaari yoon. Nan lay nekk? Ba ñuy ñëw fii di fi sanc, Pastef moo ñu fi indi ak yéene ju rëy. Nga xam ne wanag wi rek dañ koo tabaxe noo xam ne fii lañu toll, waaye ku xool na nga xam ne am na lu nekk ci xol yi lu rëy. Ndax ku tàmbalee ci wanag defe ko nii, leneen bu ñëwee du ma ta wax. Waaye wanag woowu aaja na defaraat ci lépp, ci foos ba, ca sees ya, ca karo ba, ca dal ya. Ndax na nga xam ne kat ba ñuy ñëw fii, ñor gu ñu mbir yi ñor, maçon bi ñu wowoon mu ñuy liggéeyal, mu ñëw kufre wanag yi ba noppi, ñàkk lànk bañ a ñëw kóole ko. Ñoo mujj ñun dongo yi, ciment bi fi nekk ak xeer yi ak suuf si ñu jaxase ko, aj ko ci kaw. Xam naa ne moo tax mu mel nee mu mel, waaye Pastef lañ ko doon doxee, di bañ a xaar ci dara kenn. Kon ñu ngi leen di woo ci liggéey boobu, waaye di leen woo tamit ci nosu ci lépp loo xamante ne bi woote nañ ko ci daara, wala doxalin woo xam ne bëgg nañ gone yi nosoo ko ci biir daara ji, ñu jàppale ci, di ñu ci wuyu bu baax a baax. Waajur yëpp dajale leen ci benn bërëb, lépp luñ bëgg a yëgle ñu wax ko ci, ñëpp yëgandoo ko. Li mu leen di wax bis bi nekk moo di ne man li may def amu ci lenn loo xamante ne bi dafa am lu ma ciy nëbb. Dama bëgg lépp leer doon bëccëg ci képp ku muy jëflanteel. Sëriñ Moor mi ñu tuddee bis bi ñëw na fii ci daara ji bi ñu koy doog a sanc, ñëw na fee ca daara jee ba ma koy doog a sanc. Bokk na ci ay kàddoom ne ma na nga yemale kuy ñëw ak kuy dem, ku gontu ñëw ak ki xëy dem na nga ko yemale. Sab liggéey yemale ko ci ñi fi nekk. Loolu kon dolli nañu Pastef bu baax a baax, waxtu wu nekk ñu ngi koy bàyyi xel. Waaye nag ginnaaw liggéeyub daara liggéey la boo xamante ne bii dafay continuer, dañuy bëgg mu sar faw rek ñu di ko nos, di ko teg ci yoon, ngir lépp rek mën a yomb ci ñi fi nekk, waxtu wu nekk mën a yomb ci dongo yi. Su ko defee bu ñu demee ba mu yàgg rek, dana bari loo xamante ne bi wayjur daana ci sonn, du ci sonnati. Waaye tàmbali bi moom faw day metti. Kon lu ñu fi woote lu mën doon ci aw nasiin, buñ nee gaal, gaal yañ fi waxoon daaw, am na ñoo xam ne ba tey bañ ko yëgee foofu lañ ci taxaw. Seen wàllu yëre yi tamit noonu, yeneen ak yeneen tamit noonu. Bëgg nañ kon way jur ñu bàyyi ko xel lool lool lool, xam ne lépp loo xamante ni bi yëgal nañ leen ko ci wàllu nosin ci daara ji, jàngat nañ ko, xool nañ ko ba xam ne lii lu baax la ci dongo yi, lu baax la ci daara ji, lu yombal suñu liggéey la, ñu doog leen ko wax. Kon ñu ngi santaat ñëpp, di sant sëñ daara yi xaasatan, di sant way jur yi, waaye di sant dëkkandoor yi ak suñu mbokki bopp yi. Du ñu tudd tur, waaye gis na jëpp, yëg na jëpp. Ñu ngi ñaan suñu borom nangul ñu jataay bi, nangul ñu koor yi, nangul ñu naafile yi, barkeel njaboot gi, def leen ay mag ñu mag ñu baax.
Nit ñi, damay wax xale yi ne leen nit ñi de ku tekki rek, ku am doom, doom ju tekki ngay wut, waaye doom ju baax a baax nag. Yal nañ boole tekki ak baax, yal nañ boole tekki ak baax, ndax tekki moom ab yéefar sax dana tekki, waaye nag baax a am solo. Yal nañ boole ñaar yëpp. Jërë ngeen jëf. Kon dañuy woo benn ndongo mu jàng ay ayat alquran, ñu tëye ko jotaay bi. Misfa nga def ñaan, ñu yëkkati jotaay bi beneen yoon. Programme bi ëppoon na lii. Code di dongo yi nga xam ne ñu ngi jàng xam-xam, amoon nañ fi ay leetar yu baree bari, ay discours yu baree bari yu waroon a jàllale, waaye jotaay bi xaw naa yàgg, moo tax rek ñu xasal yépp ba beneen yoon. La ci tegu mooy ñu ngi fàttali suñu Moustapha Diop mi bisub alquran bi mu daan def fee ca jéemul Aliya le 2 juin la bii di ñëw, insha allahu taala. Ku ko mën nga teewe ko, ndax bis la boo xam ne bu mag la, bu ab jullit mën a jàngee bindu yu baree bare la.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.